Waaw, nii lañ leen ko waxee woon rek. Ba tey ñu ngi biir Ginnaaw Raay, seet si ndaanaan bi, artiste bi, ki nga xamante ne ni kenn dootu ko laajte, kooku mooy Ndongo Beye. Ñu fekk si ko nag tey ci biir këram, cosaanam. Ndongo, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Naka yi tey?
Sant nañ bu wér waa 8TV.
Ndongo, da ngaa ndékkeegul, da ngaa añagul wala nu mu demee?
Non, man naturel nii laa mel. Man damaa yaru, dama yaru pare damaa sedd. Loolu moom naturel la, nii laa mel.
Loolu kaa la. Kan mooy Ndongo Beye?
Ah, Ndongo Beye benn jeune la bu juddoo Caaroy Géej, yaroo Ginnaaw Raay, màggee fa, nekk artiste international, di def jeu de folion, dem ba jeu de folion tax mu nekk artiste boo xamante ni bëri na ay différents fecc yoo xam daf koy def. Ba pare yamul rek juste ci fecc. Si Ndongo daal benn gaala boo xam si li muy yëngu dafa bëri quoi. Mu ngi si domaine culturel, événementiel et aussi développement.
Mën nañu xam depuis kañ nga ñëw Sénégal, puisque dégg nañ ne boobu ba tey yaa ngi woon Europe?
Sénégal xaw naa fi yàgg, def na maa ngi fi depuis décembre, depuis début décembre maa ngi Sénégal, waaw.
Depuis bi nga ñëwee ba tey, mën nañ xam yan projet nga fi def, yan événement, détail yooyu noonu.
Alors, bi ñu ñëwee décembre, dañ ñëwoon ak organiser benn stage de danse traditionnelle. Stage bi commencé le 28 décembre, jeex le 15 janvier. Après ñu prolongé aussi ak yeneen danseuses ak danseurs yu fi ñëwoon pour liggéey aussi ak ñun. Ñu basé wu ak Tubaab Jalaaw ak compagnie bi, comme dañuy yor compagnie de danse aussi, comme ñu ngi doon préparer aussi suñuy événement. Ñu basé wu Tubaab Jalaaw, fa lañ préparer suñuy répétition et aussi fa lañ joxe aussi stage élèves yi nga xam ne ñoo ñëwoon pour jël si stage Sénégal ak association Art et Culture pour le développement ak la compagnie Fësal sa Cosaan, waaw.
Puisque def nga Europe, def nga Sénégal, mën nañu xam ñaari kii yooyu, ban nga ca xalaat ne moo gën a yomba pratiquer métier de danse bi, ñan ñoo ci gën a gaaw a mokk?
Ba problème de culture la, parce que Sénégal du Europe, on peut dire Afrique quoi, Afrique du Europe, parce que dund bi am Afrique ak dund bi am Europe bokkul, ouverture bi am Afrique ak ouverture bi am Europe bokkul. Ku si nekk dafa am si côté boo xam ne fa nga ëppee ouverture, parce que bu fekkee si côté liggéey, tubaab yi ñun ñoom ñoo ñu gën a respecté cadre liggéey quoi. Ñoom ñoo ñu gën a farlu, ñoo ñu gën a respecté, te dañuy suivre conditions yi am, dañ koy topp te duñ si bàyyi dara. Bu dee fii nag, dañuy juddu fekk ko fi, di ko fawee ci mbedd mi, màgg ak moom. Après bu la jaralee nga dem jàng ji, bu la jaralul aussi mbedd mi jàngal la. Des fois nga gis ñu mbedd mi jàngal ñu ëpp xam-xam ñi nga xam ne dañoo jaar ci école yi, waaw. Moo tax loolu mooy différence su aaru Afrique ak aaru Europe. Europe da ngay dem si école nga dem jàng ji, da ngay am ay élèves yoo xamante ni aussi dañuy commencé, bi ñuy commencé duñ mën a yëkkateegum benn tànk. Yow su fekkee prof bi pédagogue am baax na, bu fekkee prof bu am pédagogie la moom, pour mu jàngale du jafe. Mais su fekkee amoo pédagogie, mënoo décortiquer li ngay jàngale, dafay xaw a difficile aussi, même si prof bi aussi day difficile. Mais bu dee Sénégal, du ñu am problème boobu noonu, parce que olof bi suñu olof la, et aussi ñun bëgguñu aussi di compter li ñuy def. Maanaam fii suñu musique, c'est rare ngay gis ku jàngee do ré mi fa sol la, c'est rare ngay gis aussi ku jàngee aussi si fecc benn, ñaar, ñett. Non, non, da ngay ñëw rek topp ci tànk yi jàng. Tëgg bi tamit da ngay topp si tànk yi tëgg, topp si loxo yi tëgg aussi. Lu mu si munti doon si aar bi, da ngay topp si lool rek. Waaw, fii loola fi am.
Ndongo nekk benn jeune, ñu gis ko mu doore ci simb, nekkoon élément arco, Yàlla dimbale ko mu génn dem Europe, ñibbi siwaat, xelam nekkul ci lu dul investir ci fi mu dëkk. Lan moo la motiver à ce que nga def loolu?
Alors man li ma motiver bari na, bariwut si liñ mën a wax, parce que mënoo nekk sa réew di ànd ak ay nit, ngeen di ànd di liggéey à bas âge boobu, ay xale yu tuuti ngeen. Jamono di dox, am na ñu fi njëkk a jóge avant man, ñoo xam ni mun naa ne si man lañ jàngee lépp lu ñuy def ci art. Njëkk ma génn tamit tukki, mais majeure partie bi bu ñu demee ñëw tamit dinañ ñëw si ñun, mais amuñu woon idée wu pour créer benn événement wala créer dara loo xamante ni dina mën a suqali seen ànd pour gën leen may visibilité et aussi màggal leen aussi, surtout si côté koom-koom, parce que àdduna moom moo toll foofu quoi. Àdduna tollootul si toog di xaar dara, dafa toll ci liggéey, liggéey rek mooy maye. Donc ñu ne comme mënuñu jël ñëpp ñu yóbbu leen, duñu replier wu Sénégal sans liggéey. Bon, 2017 ñu ñëw, 2016 def suñu première édition festival.
Waaw, boobu tuddee wuñ ko woon sax festival, boobu dañ ko ñëw rek def nii festival. Donc bi ñu defee festival, ñu ne acca, jarul ñuy toog di xaar, na leen créer léegi festival bi, créer association art et culture pour le développement. Donc boo waxee art, wax culture, wax développement, donc da nga bëgg a toucher volet yëpp. Donc même ci wàllu jàng bi aussi, toujours art et culture aussi daf si def lu mu mën, di dugg si biir école yi, di sensibiliser xale yi ak di xool aussi si côté culturel li nga xamante ni ñoom amuñu si accès, ñu jéem ko jël yóbbu ko si école yi pour xale yi tamit am accès si suñu côté domaine culturel, surtout si yar bi. Donc loolu moo tax depuis bi ñu commencé ba léegi aussi, art et culture regretté wuñ si dara. Loolu moo ñu poussé aussi pour ñu def le tout pour suqali suñu art, valoriser suñu culture, ba pare wan tamit ni nit ñi c'est pas que dem tukki bi moo am solo, mais dem tukki dem uti xam-xam, dem tukki dem uti investissement, boo ñëwee nga investir. Pour man loolu moo ëpp solo.
Ñu gis ne depuis 5 ans yaa ngi koy def. Ci début bi yaa ngi ko doon defee biir Ginnaaw Raay, ci li ma dégg. Après lañ gis nga ñëw defee ko, tuddati, comment dirais-je, Caaroy Géej. Ndax mën nañoo xam ndax ñi ngi ci doon liggéeyal depuis bi ngay soog a commencé première année bi ba tey, ñoom ngay liggéeyal wala am na changement?
Ba avant loolu dafa am ñoo xam ne man ak ñoom, c'est pas festival moo ñu boole pour ñuy liggéey. Man ak ñoom à bas âge la, ba tey ñun ñooy liggéey. Sama manager bi ma amoon affaire avant ma fiy jóge mooy sama manager ba tey. Sama équipe d'organisation bi ma amoon ba tey, ñoom laay liggéeyal ba tey. Ci côté artistes yi, ñi nga xam ni nekkatuñ ci art bi, jéewatuñ, même bu fekkee bokkuñu ci éléments yi nga xam ne ñoom ñooy taxaw répéter, monter spectacle yi, jouer, toujours aussi ñu ngi fi di jàpp aussi ci liggéey bi. Même buñ bàyyee, ay xale ñoo màgg, ñu former leen, ñoom ñu dem ba dabu leen ci liñ doon def. Comme ñoom transmettre nañ leen liñ doon def aussi, ñu jël xale yi, ñu liggéey ak ñoom pour suqali tamit, créer beneen staff, parce que chaque moment day am ay relève. Art kenn du si nekk bëgg na yow rek yaay dem. Chaque fois da nga war di créer ay relève yoo xamante ni après ñoom ñooy topp sa ginnaaw, ñëw sax ba dépasser li nga doon def, parce que ku si nekk loolu ngay ñaan. Bon, amul dara lu si changé, à part que début bi amoon nañ ay quelques têtes yoo xamante ni ñëwoon nañ, yoo xam dañ leen jëli, ñu ñëw, ñun ñoo leen jëli ji, parce que dañu soxla woon ay nit yu ñëw liggéey ak ñun pour gën a valoriser li ñuy def, surtout si côté domaine administratif ak aussi côté communication, parce que ñun ay artistes lañ, loolu du suñu domaine. Voilà, ñu jëli woon ay yenn nit yi pour ñoom ñu ñëw, mais après ñooñ tamit bi ñu demee ba mu yàgg dañoo dem, parce que loo gis lu ne si àdduna dafay du ñëw rek, maanaam xam nuñ koy waxee noonu, tag rek mu sotti quoi. Lépp loo gis da nga koy yor, di ko waaj, di ko waaj, di si raam ndànk-ndànk, liñ naan tepp tepp ba kare ngay àgg si loolu quoi. Waaw, léegi nag ñooñu dem, ñu formé waat ay yeneen jeunes, kon ne di liggéey ak jeunes yooyu noonu. Ba pare mu wàññil ñu aussi charge bu gën a diis, parce que ñooñu liñ doon financé si ñoom pour côté communication ak côté administratif ak promotion festival bi et tout moo doon gën a diis. Tey bi ñu demee ba créer structure boo xamante ne ay xale ñoom ñoo dem ñu formé wu si côté webmaster, sérigraphie, communication, vidéaste, xam nga, nekk ay monteur et tout. Après ñun amatuñu problème boobu quoi, parce que comme dañuy yëngu si wàllu développement, ñun dañuy préférer ñu toucher volet yëpp. Waaw, moo tax.
Ñu gis dernier festival bi, commencement bi amoon na réussite lool ba ñëpp amoon ci yaakaar. Ñu dem ba dernier moment, ñu gis ci ay détails yoo xamante ne pour man mënoon na ñàkk ci affaire violence. Nan nga dunde lool?
Ba foofu moom damay abandonné, des fois damay abandonné public gu sénégalais yi, ñi nga xamante ni ñooy dem ci événement yi, parce que ñun ñëpp ci banlieue bi lañ dëkk, ñun ñëpp ñoo xamante. C'est pas que damay quinze mandi su ma génnee fekk benn xale bu jigéen buy dox doxam, ma këf téléphone am, dóor ko kurfañ. Ablaye taxaw fee wala Moodu wala Ibra di gis lépp, taxaw fee naan: "Ah, këf na téléphone bi de, dóor na ko de." Non, man bokk ma si ñi mën a muñ lool, rawatina événement boo xamante ni man maay responsable bi, man maa ko organiser. Parce que bu ñuy wax, du ñu wax kenn, avant tout man la ñuy njëkk a citer sama tur. Dinañ wax festivalu association art et culture, festival Fësal sa cosaan et tout, mais bu fekkee da ngay wax waxu responsable, da ngay dem nga jëli ji Ndongo wala nga jëli ji Evelyne wala nga jëli ji Abdou Souley. Donc ñu nit mënuñu seetaan loolu. Def nañ suñu festival, ay ndaw ñëw nañ fa. Biñ ñëwee, bu festival bi tasee ak public bi ni muy baree noonu, ñoom dañuy song xale yu jigéen yi ak yenn nit yi nga xamante ni ñemewuñ jël seen responsabilité, di këf seeni téléphone. Donc ñu nit biñ demee ba gis ni lii ñun ñoo ko organiser, Te tamit, comme di Olof Njaay di wax, luy raam lu ne si ñag ba lay jëm. Ñu freiné ko avant tout, parce que tamit si banlieue bi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ màggee, te duñu ay ragal tamit. Loolu moom ragaluñ di taxaw fenn di ko wax, duñu ay ragal, amul lu ñuy tax a dellu ginnaaw.
Ñu for ci weewu bay ñu ne Ndongo mu ngi ci ay projet. Mën nañ nga ñëw ñamal tuuti ci projet yooyu?
Waaw, association bi moo nekk si ay projet, c'est pas Ndongo moo nekk si ay projet quoi, parce que association Art et Culture pour le développement nekkul juste que Sénégal rek lay œuvrer, parce que dafa nekk association boo xam dafa am ñaari volet: benn volet bi nekk Suisse, benn volet bi nekk Sénégal. Donc but bi mooy créer ay projet de développement Sénégal ak fësal aussi suñu culture. Côté Sénégal, li may ñaan, sama mbëbët mooy ànd ak xale yi wër àdduna, ànd ak xale yi, surtout pas juste ñu yem ci côté folklore, non non, mais art dafa yaatu quoi, dafa am lu bëri lu rax ci biir art. Am na ay décoratrice, am na ay sculpteur, am na ñoo xamante ni dañoo yor ay musée nekk fii ci dëkk bi, mosuñoo génnee seen œuvre yi ñu defar. Ñun suñu but mooy ñi nga xamante ni dañoo mën a créer, def création pour maanaam ñun ñu créer spectacle, nga jël ay gars yoo xamante ni loolu mooy seen rôle, si loolu la ñuy liggéey, wàllu événementiel, décorer ko ba boo taxawee da ngay gis Afrique, parce que Afrique moo ñu ñor. Ñu ànd ak ñoom wër àdduna, ànd ak xale yi, fecckat yi et tout, def suñ création wër àdduna. Mais si kaw loolu, bu ñu retourné si beneen côté bi, ci wàllu développement, dëkk boo fa dëkkee da ngay xool des fois lan mooy, voilà, luy jëmale waa kay nit ñi nag. Dañ naan des fois da ngay dégg ñu naan dafa war a dem tabaxi këram, oto bi muy yor dugg na fii. Man oto intéressé wu.
Moom Sénégal la, on y peut rien.
Waaw, oto moom te man sax ay oto yi def may intéressé wul, ay sañse intéressé wu ma. Man li may intéressé mooy développement. Biñ commencé ba léegi nag ñu ngi yoot yoot bi ñu doon yoot mooy jéem a créer première structure comme li WTV def, am équipe di liggéey, nekk ci terrain bi di œuvrer ba tey. Ñoom ñun sax ñoo leen di soxla, muy jafe ci ñun. Ñun loolu lañ doon ñaan. Beneen côté bi tamit ñu songaat beneen projet boo xamante ni ci wàllu agriculture la ak élevage. Waaw, ren nag boo gisee tamit ma yàgg Sénégal, ñàkkoon jot trop tamit, projet boobu moo tax.
Waaw, ndax li Olof di naan tungu ne du teew ñuy nataal, te foog naa ne dox nañ ba ci ay toolu Ndongo, fekk ko ak benn état boo xamante ne ni ku la newoon kii dina jóge Europe ñëw def lu mel nii, da nga koy weddi. Ndongo mu nekk benn kii boo xamante ne ni man franchement bi ma duggee daf ma touché trop, ndax xalaatuma ko woon ci yow. Nan nga dunde loolu?
Ndongo bi fi jóge woon dem daal, buy ñëwaat mooy même Ndongo bi fi jóge woon dem rek. Fii kenn mënu fi dem Babylone ñëw soppeeku, surtout maa ñi nga yaroondool, màggandoog ñoom, ngeen ànd def tànku neen, mëq suuf taxawaat.
Gis nañ fi ñoo xamante ne ni dañuy cof beru, dañuy am tuuti rek ñëw dem génn jënd kër Almadi, dem dugg fii, dem dugg fële, mel ni ku dëkkutoon Sénégal wala ku fi nekkutoon di souffrir. Dañu gis say famille ci état boo xamante ne ni tey normalut.
Ba mais am na tâche bu gën a garaaw boobu, iPhone. iPhone ñaata lay jar? Sénégal léegi koo gis iPhone lay bëgg, ay iPhone 12, ay Pro Max, ay 13, ay iPhone yoo xamante ni ki ko yor boo duggee néegam yow da nga koy mere. Kon kooku pour man du réfléchir benn. Kon kooku mu ngi seetaan, parce que man du ma yor iPhone, famille bi nekk fii di sonn, may seetaan, jamais du ma def loolu noonu. Mënoon naa yor iPhone ni ñëpp, lu ma koy doyee? Téléphone la rek pour man. Téléphone Android pour liggéey la. Man de ma part personnelle, pour man pour liggéey la, c'est pas pour ay photo, jaay taar, sinap, non non non, pour man du loolu. Waaw, léegi nag ñi nga xamante ni ñooy dem Europe tamit di ñëw di ñammi ñammi, pour man dañoo am njëgu trois valises, mais seen trois valises yi pour man, mais loolu la, trois valises la, benn bi 10 kilos, deux valises yi si des 23 kilos. Su fekkee yow mën nga jël say valises yi 10 kilos et les 23 kilos nga def si sañse ba mu fees, ñëw Sénégal di takk ay bling bling, di sañse ba mu xattaaral. Mais xale yi bu ñu la gisee demee après dañuy jaar ni jaar si Maroc, bënn si géej gi, xam nga, dem Europe, après war a souffrir tamit waat foofu. Avant ñuy àgg Europe day metti, parce que Maroc lay njëkk a méttee, xam nga, ñu leen di jàpp si àll bi di leen dóor. Def nañ si tamit ay interview si loolu noonu. Loolu tamit ñun dañ siy liggéey si domaine boobu noonu, parce que des fois dañuy voyager aussi ak oto depuis la Suisse pour traverser jaar Maroc, entre Maroc ak Mauritanie, comme ça dinañ mën a gis jeunes immigrants yi nga xamante ni, parce que foofu boo fa àggee da ngay fàtte sénégalais la, parce que da nga fay fekk xeetu Sénégal, Afrique yëpp nga fay fekk.
Donc boo ñëwee, da ngay gis ni man samay frère laa fekk ak samay sœur. Léegi da ngay oublier Sénégal, nga ñëw bokk ak ñoom ndey ak baay, jug dem si bitik yi, xool lu fa manqué, nga jënd, ñëw tegal leen, toog waxtaan ak ñoom. Te dinañ fa toog jëndal leen ay affaires yu bari, waxtaan ak ñoom, kaf ak ñoom bay dem, ñu doog a xam ni ñun ñoo gaare woon oto yëpp, Europe lañ jógee. Parce que duñ bëgg des fois sax ñu si bëri duñu gis, parce que dañuy ñëw si ñoom di leen wër ba fekk leen seen jotaay, ñu dem toog ak ñoom. Mais boo replier wee yow, da ngay am kersa sax sol yére ak dàll, parce que da ngay xam ni yow boo sañsee, nit ñi li ñuy gis dañ naan fa nga nekk da ngay for xaalis, et or que du loolu. Léegi nag suñ changé wul mental, mais vivre fee bokkul ak fii. Fii doo daw heure, fii calculer woo heure, calculer woo programmation boo xamante ni da nga koy def ay 6 mois, nga nekk di def ay séance de réunion, di def ay démarches, di dem di seeti yenn milieux yi. Lu si nekk dafa am par étape, par app. Soo dépassé app boobu noonu, da ngay nekk si ay difficultés, parce que règlement mooy daw. Mais fii amul lool. Fii na nga mën wax, mun négocier, respecter nit ñi, après nga engagé wu, nga def sa projet, yaa xam lu munti doon.
Doy na waar, Ndongo, doy na waar trop. Baat yi nekk baat yoo xamante ne ni pour man sénégalais yu bëri ñu fiy jóge di dugg Europe war nañ cee mën a am ay jàngat, ndax métti na trop ci ñi nga xamante ne ni dañuy génn dugg Europe war a ñibbisiwaat Sénégal, métti na lool. Ndongo, mot de la fin, ñu tàqali ko ndax temps bi xoj nañu.
Xanaa sant leen, gërëm leen, yéen waa WTV, ak di wax tamit ñu ngi delloowaat tamit suñuy loxo, dékkaat ko askanu Sénégal yëpp, surtout banlieue bi, muy Ginnaaw Raay, Caaroy Géej, Pikine. Bu ñu nee Pikine moom la dañuy maas noonu gi, parce que ñun dañoo bokk jàmm gën bokk fi ñu bokk a bari, bokk ay Yëmbal, Caaroy, du ñu mën a lim. Di wax ni nag fépp fu fan su Ndongo Beye nekk, jàppal ni fu ma toog sama xel mu ngi si yéen. Te su ma mënoon ne aussi defaat tour, jaaraat fépp fu ma jaaroon pour maye fa ay spectacle, wan leen ni ba tey tey si liñ nekkoon ñu ngi si ba tey, te si liñ nekkoon tamit ba ñoom ñu ñu doon dooleel. Loolu moo tax ñu dem ba toll fii, ba ne ba bokk si ñuy indi ay projets yuy développer seen dëkk. Ñu dem jàngi jiwaat xam-xam, ñëw formé waat xale yi, liggéey ak ñoom, créer ay entreprise. Suñuy rêve loolu la, te Yàlla mu ngi ñuy dimbali, ñoo ngi si. Donc di leen wax ni dénkaat nañ leen suñuy loxo, di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax si ñoom, di remercier aussi kullu ku participer si festival bi. Ku si bu ngeen demee seetaan vidéo yi, di ngeen gis aussi ñi citation yi ñuy def, nit ñi ñuy remercier yëpp, parce que mënuma toog fii aussi di remercier ñëpp, parce que bëgguma tudd kenn di juum. Mais am na ñoo xamante ni mënuma def dara te duma wax si ñoom. Premièrement, sama soxna Evelyne Abdou Souley, moom damay wax sama deret la, mook Maguette Mbaye, parce que bu sama bët xonqee, seen bët xonq, lu ma sonn ñu sonn si. Équipe bu WTV tamit aw ma seen fay, parce que fu ma jëm ñu fekk ma fa, ba pare respecté, bëgg, ba pare am ambition, engagé wu teg si. Ci ginnaaw nga am fa ay ñoom Arfan, ay ñoom grand Iran Ndiaye yi nga xamante ni ñoo jël seen kër jox ñu ko, éléments yi dal fa, artistes yi nga invité, xam nga artistes yi ñëw tamit mënuñu leen fay, ñu leen di gërëm ñoom ñëpp, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, mot de la fin bi daal, bu ma koy wër sax jàpp naa ne du ma ko am, parce que xaw ma lu ma war a wax àdduna. Mais daal ku si nekk daal na jàpp ni ñu ngi lay bàyyi xel te di am mbégte si yéen bu baax. Di wax déwén nag dana gën a yaatu incha Allah, parce que mbedd mi ñu ngi commencé kaas, nii naan nañ ko yóbbu stade, ñii naan nañ ko yóbbu Grand Théâtre. Ku nekk mu ngi wax idéem, mais man dama part personnel dama xamul nan laay def xale yu ndaw yi, parce que su ma génnee festival bi si banlieue bi yóbbu ko ailleurs, xale yu ndaw yi nan laay def ak ñoom? Parce que man dama am cofeel si xale ba mun naa ne ñoom sax ñooy tax may gën di sonn si festival bi, parce que bëgguma leen lu leen metti, waaw.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax. Nii lañ ko waxee woon, nii lañ koy defee à chaque fois ci biir WTV, la chaîne de la vie, chaîne bi joxe information yi di wóor te leer. Ñu ngi woon nag tey ak Ndongo Beye, ki baax lool, gën riche, ki nga xamante ne ni ba ma commencé ak moom ba tey bëgguma dellu ginnaaw. Di gërëm aussi sama caméraman bi ak Azumi ñu àndal, di leen xamal ne kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax. Macha Allah, ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen émission ak yeneen i ITV. Macha Allah, ci kaw ci kanam rek ci lu baax.